Sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci asaka ji. Tey nekk ci suñu ñetteeli jotaay. Ma nekkoon ak yow ca njariñ ya, maa ngi woon ak yow tey ci juróomeeli njariñ bi. Njariñ ya bokk na ca asaka dana desal barke, dana desal ak dolleeku, dana desal ak wiiw, dana desal aw ak teraanga ak xéewal ca alal ja. Noona tamit la koy desalee ca borom alal ja. Ku bëgg barke ci sa alal, bëgg barke ci sa jëmm, nga bëgg seen ñaari ndollal ya ñoom ñaar ak seen xiiwa, la koy joxe daal mooy alal ji Yàlla jox la, moom Yàlla mu moom ko, jël alal ji dénk la ko, ne la joxal ma ca ñii. Waay waay, bul tee xaqi ñooña, na nga fexe nga jotale leen ko. Xam ne yow xamsatul wasl rek nga dangay jokkale. Loola kon barke jooju lay des. Te barke, góor ak Yàlla ga maam Xalifa Ñas dafa daan wax ne du jëmmu, waaye jëmmu jum nekk ñi xam ko. Du jëmmu, jëmmu jum ne ñi xam ko, du jëmmu xalal jum ne ñi xam ko, du jëmmu place bu mu ne ñi xam ko. Kon yal na Yàlla barkeel suñuy jëmmu, barkeel suñuy alal, barkeel tabaarakallaahu suñuy place. Waaye tamit nga yëg ne alal jooju Yàlla jox la nga di ko joxe, bokk na ca njariñ ya ci asaka ji, dana dëgëral ak relation ci sa diggante ak nit ñi. Li gën a dëgëral ak kàndaale ak xaritoo ak bëggante rek mooy jariñe. Njariñ moom fu mu génnee, cofeel tabaarakallaahu dana fa jëmbatu, dana fa sax, dana fa meññi, dana fa ñoree. Waaye bokk na ca njariñ ya tamit ndimbalante gi lislaam ubbi def ko ponk ci diine ji muy asaka. Dafa nekkoon feebar boo xam ne mbooleem aalam bi di àdduna bi taxawoon nañ ngir bëgg koo faj, waaye amuñu benn solution pour mën koo faj. Munuñ koo faj lu dul ñu jaaree ci buntab lislaam. Lislaam nag mi pare ngir faj ko, mu jël lislaam def ko muy juróomi ponk, buntab asaka di dimbalante bokku ca ponk ya. Ndax ñi néew doole ñëpp, ñi xam doole ñëpp, buñ leen séddoo woon, néew doole jeex fi. Bu fi néew doole jeexee nag, soxor dana jeex. Li ëpp ci soxore gi néew doole rek. Waaye ñaareel bu la Yàlla joxe lenn ci wërsëg, dootoo soxoreeti kenn. Su boobaa tamit agression bi jeex fi. Nit ki bu demee ba am lenn ci xalal, xel xelaatul muy toog ne ma ngay agressé. Su ko defee kon yooyu yëpp ñàkk gu ëpp rek. Su boobaa nag sécurité day mujj taxaw, xalal yi ñoŋee, bakkan yi ñoŋee, der yi ñoŋee. Te lislaam li ko tax a jug moo doon sàmm juróom. Lislaam dafa ñëwoon ngir sàmmal la sa xalal ji, bañ lu ko yàq. Moo tax moom ci boppam mu xaraamal sàcc.
Lislaam dafa ñëw ngir wattul la, sàmm la sa xel mi bañ lu ko yàq, moo tax mu xaraamal naan sàngara. Lislaam dafa ñëw ngir sàmmal la sa askan wi, sa dereet lu ko yàq, moo tax mu xaraamal njaalo. Saa yoo njaaloo rek yàq nga askan. Lislaam dafa ñëw tamit tabaaраkalaaw ngir sàmmal la sa der bi bañ lu ko yàq ak ku ko yàq, moo tax mu xaraamal xaste ba yoonal ne ku ko def nañ la caw 80 yar. Lislaam dafa ñëw muy diine ji ngir sàmm boppam, moo tax mu yoonal xeex ak xéeféer yi nga xam ne dañoo contre lislaam. Gannaaw bi ñu leen ci xooxee ñi bañ, ñi gaaral leen galak ñi bañ, ñi door a xeex ak ñoom te sett ca néew ju doole ya, muy ñu màgget ñaak xale yu mësoor a guddi yaak jigéen ñaak labbe ya wéet di jaamu yàlla ci seen place ya. Nga xam ne kon lislaam diine la joo xam ne lenn du moom lu dul moom. Su ko defee kon nag yooyu ay njariñ la. Mu bëgg tamit wàccee ak yërëmante, mu mën a remplacer ak xañaanante, remplacer ak bañante. Moo tax maanaam mu yoonal asaka ci wàllu woowa lépp. Gis nga ko tamit yooyu yëpp ay njariñ la. Njariñ yi yëpp nag boo ko toppee fa mu lay yóbbu mooy texe. Te nit amul lu gën a foor, lu gën a màgg ci yëngatoomi biiram yeeg yu biti yi lu ko yóbbu ëllëg ci texe. Ku xas texe ñàkkoo dara, ku xas texe xadi amuloo dara. Waaye tamit bokk na ca njariñ ya, wax naa la ko, dana la yóbbu ci texe. Texe nag mooy gaaya ba, ku xas texe ñàkkoo dara. Yëngatu yeeg yëpp ña ngi ca jublu rek dàkk ngërmande yàlla, ngërmande yàlla yóbbu ñu ci texe. Kon asakaangoog ku ko génnee bokk na ca njariñ ya, da nga texe, nga mucc ci safara dem aljana. Alquran wax na ko, wa sayujannabuhal atqa alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa btigaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Loolu ma ngi ca suratul layli. Kon ku bëgg a am loola ci li ko doree ca fukkeelu aaya baak juróom ñaar ba ca ñaar fukkeelu aaya baak benn. Kon ku bëgg a mucc ci safara, te ku mucc ci safara dem aljana, la koy maye bokk na ca joxe asaka. Te ba nga koy def, def ko rek ibtigaa wajhillah, sàkku jëme yàlla ja kese. Kooku sax alquran waxaat na ko ci beneen aaya, qad aflaha almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashicuun walladina hum an illaghwi mucriduun walladina hum lizakati faa'iluun. Gis nga ko timit balaayaat yooya di jeex la wax ne nag ulaayika ñi melokaanoo melokaano yooya yëpp ma tuddoon, humul waarisuun alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaaliduun. Kon asakaangoog di ko génne bokk na ca njariñ ya, ku ko def am nga njaay mu lambut. Ku bëgg njaay mu lambut bu ko jaay nit, jaay ko yàlla. Loo jaay yàlla du lambu. Ku bëgg marchandise mu dul lambu, génneexel asaka ci sa alal ji, nga seet ña ko xeeyoo nga jox leen ko li wajhillah, yàlla jëndal la ko. Moo tax alquran inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Kon tijaaratan lan tabuura ku ko bëgg mooy jaay ko yàlla rek. Ku koy jaay yàlla jaaree ko ci buntab asaka. Kooka moo ca gaaw, moo gaaw tamit ci dimbale la ci buntu yooyu yëpp. Naka noonu waxoon naa la ko, moom asaka ji dafa nekk loo xamee ne nii wazifatun ijtimaiyatun la haamatun taqil mujtamaa min assuquuti fi mahawi radaili wa taxmihi min afaati dhulli wal hawaani. Mu ne moom dafa nekk wazifa boo xam ne social la bu am importance, buy fegal tabaarakallaahu population bi ñi mën a daanu ci kàmbug toroxtaane, dana leen fegal, xaar leen ci gàkk-gàkki doxadi ak torox, ñoŋeelal leen seen bopp, ñoŋeelal leen tamit seen alal ji.
Waaye gis nga ko sax asaka soo koy génnee rek sa alal day gën di ñoŋe, dana mujj ci yàqu, dana mujj ci lakk, dana mujj ci ñu sàcc ko ñu nax la ca. Moo tax yonent bi daan wax ne xassinu amwaalakum bi zakati wa daawu mardaakum bi sadaqati wastaqbilu amwaajal balaa'i bil bukaa'i wa tadarru'i. Ñett ñett rek moo koy joxe. Ku bëgg sa alal am sécurité, li nga koy sécuriser mooy génnee asaka. Ku bëgg mucc ci feebar yu bon yi, ndeel fonk saraxe. Ku bëgg saa yu niiru gàcca xiinee du taw, mën naa dënn waaye du taw, foo toll balaa xiin waa xiin del torox luy jëm ci yàlla. Yàlla ku koy feeñu ba nga xamagut soxla, boo xamee soxla rek mu feeñul la boppam, sa bunt yëpp ubbeeku. Waaye am na ki ñoo xam ne bala ñoo xam yàlla soxla rek ña am soxla, loola baaxut. Soo xamee soxla ñaanal yàlla, boo xamut soxla ñaanal, wala nga ñaanal borom soxla ya. Waaye julli sëlmal dem rek. Yow étudiant bi may déglu, boo demee ba toll ci door a examen nag ne maa ngi dem di ñaan, maa ngi door di ñaan lu ji, tardé na. Yooyu yëpp dafay tardé ba nga xamagut soxla si yàlla nga koy commencé ñaan. Yow borom kër gii ma déglu, soo gisee jëkkër jafe léegi, bu la yàlla mayee ñu ne ana la doom ji judd na, ñu ne waaw jigéen la, commencé ñaan jëkkër. Saa yoo ko gisee rek ñaanal ko yàlla na ko yàlla may jëkkër ju ko attan, jëkkër ju am diine te am wërsëg. Soo ca saxee bët bu set di ko ñaanal sa doom ji 13 at, 14 at bu cay toll rek, koo xam ne da nga ko gërëm ñëw di la ko ñaan. Na yonentu ne idaa ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawwijuhu ilaa takun fitnatun wa fasaadun kabir. Waaye toog a toog ba doom ya nekk jànqab lëng ngay toog di ñaan jëkkër, yéex na. Dafa war a teel. Sa doom ji di góor, jabar ju baax yombut. Bam juddoo di góor rek commencé ñaan jabar, commencé ñaanal ko xam-xam, commencé ñaanal ko ay diplôme, commencé ko ñaanal mu nekk cadre. Su ko defee nag mu ñëw fekk fi ñaan gu ñu lay taayal wala muy tapis rouge bu ñu lal, day ñëw rek daagu ca kawam mu gaaw lool, ba ku ko gis xam ne kii ñaana ko gunge, ku ko fi jiitu, waaye lii dara la ca mënut. Moo tax kon ñaan dañ koy gaawee, waaye doo toog ba am ca soxla mu ne kët ne joon na ngay commencé ne allahuma, yéex na. Moo tax yonent bi ne wa daawu mardaakum bi sadaqa, te loolu lu jara am solo la. Feebar yu bon yi ngay dégg yëpp, képp ku fonk sarax, muy Ebola beeg yeneen xeeti jàngoro yaag, soo fenkee sarax lu mu tuuti tuuti nga di ko def te yàlla rek tax, da nga mukki ci xeeti feebar yu bon yooyu yëpp, yàlla dana la ci musal. Kon asaka ngoog njariñ yu rëy yi nga xam ne nii làmboo na ko, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax di ko génne te yàlla rek tax. Su ko defee kon nañ ci bàyyi xel lii ma wax la yëpp nag ci ay njëriñ yu rëy yi muy làmboo. Safaan ba tamit noona la, soo ko bàyyee rek mu jural la safaanab musiba ya nekk ca kawam yëpp. Musiba ya nag dara gënu caa yées dugg safara. Sa alal jang doon korkoral muy xaalis bi ñu lakk ko ba mu xonq cor, muy billet muy 500 francs ya, ñu soppi 10 000 francs yëpp weccat ak maanaam billet 5000 yaag billet 1000 francs yaag 2000 ya, mu nekk ay weccat ba mel ni weccatu 500 francs ba, ñu jël ko xonqal ko lakk ko ba mu xonq cor, ñi la koy ñaas ki sa biir bàmmeel, di la ko ñaas ki sa biir safara. Kooku alquran wax na ko, walladina yaknisuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa zuuqu ma kuntum taknisuuna. Kooku suratu Tawba la, aayaab 35, waaye ma ngay commencé ci aayaab 34 jëm ba ci 35. Muy tekki ne yàlla ngi wax na ñi nga xam ne dañoo ndàmbu wurus denc ko ci banque bi, ñii ndàmbu seen xaalis bi denc ko ci banque bi, duñ ca génnee asaka, wala aha kay nekkut ci banque bi waaye ña ngi koy denc di ko commerce, di ci def commerce te duñ ca génnee asaka, wala aha kay ña ngi koy bay Di xaalisam mbay asaka war ca génneewuñ ko. Aha kay, ku mun di doon ci ñilee, bu ëllëgee dañ koy defi weccet, tàngal ko ba mu xonq cor, ñi la koy ñaas ki sa bàmmeel, di la ko ñaas ki safara. Yàlla nag ne fa bashirhum. Xam nga loolu taxakum la ci balaaxa, ndax bégal ci luy bégle. Moo tax fa bashirhum waxal ne rek xamal leen, waaye doo ko firee bégal leen, ndax bégal ci luy bégle, bégal leen ki safara, loolu xam nga nopp mënu koo dégg. Kon ñooñu xamal leen mbugal mu metti muy dal ci seen kaw, te mooy bis bi nga xam ne dañ leen ñaasee ca safara wa seen jëya ak seen gannaaw yaak seen legg ya, ñi jël seen xaalis booba ñu waroon a génnee asaka lépp soppi ko ay weccet, tàngal ko ba mu xonq cor. Malaaka yi di ñaasee lii ca gannaaw ga, ñii di ñaasee ca legg ya, ñii di ñaasee ca jëba. Ku dul génnee asaka boo ëllëgee sa mbugal foofu la mujj. Alquran wax na ko. Yàlla nag du dëggal kenn di weddi boppam. Te wax joo mën a dégg bu la neexee nga teg ci en tout cas ba mooy wax yàlla ak wax yonantu bi, kooku ma ala si wal ayni rek. Kon loola nag lii la alquran wax, kenn mënu koo dindi, kenn mënu koo toxal. Su ko defee kon nag ñi nga xam ne di nga yore ay gàtt, dañuy wax ne man gàtt laa amee woon, nuñ ma koy def. Yonantu bee wax nañ la koy def, alquran waxut ko, yonantoo ko wax. Mu ne képp ku yore woon gàtt ci diggante nag ak xar ak bëy ak gëléem doo ca génnee asaka, bu ëllëgee dañ koy soppi jaan, mu nekk sujaaun aqra, jaani ñàngoor joo xam ne bët yaa nga ñuul kuuk, la ca xonk xonk cor, jaan ja rëy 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 ba fa mu war a toll ci rëyaay, nga xam ne sax maanaam bu jaaroon fenn diis wa rek fa mu jaar, boo fa jaaroon yow dangar ja topp la, foog ñu lugg la, waxuma la bu la màttee nag. Jaan jooja mooy nekk ak yow ci sa biir bàmmeel, di la laxasu di la matt, di la laxasu di la matt, di la laxasu di la matt, ba ñu wal bufta ba nga dekki téye sa téere ba càmmooy dem ci péncam yàlla ma. Ñi rek la la yóbbu la safara, taxawal la ci ab montagne. Sa nag yi nga ne woon duma ko génne yëkk wi la, wala nga naan wëllu wi la, commencé fële ñu saxal ko béjjën mu arrière ba sori, mbëkk la rek nga daanu ca biir xóot-xóoti safara. Boo joxee moon doy na, dañ lay taxawalaat nag, mu ñëwaat di la mbëkk. Bu bii mbëkkee rek avancé, ñu taxawalaat beneen ba ñëw mbëkk la ca la nga waroon a génnee ci asaka lépp, topp la di mbëkk ca première ba ba ca dernière ba. Buñ pareete première bi ñëwaat ba ca dernière ba, ci noona ngay nekk ila abadil abidina suma laa yemutu fiya wala yaxya. Kooku mooy xatteeb képp ku am gàtt muy diggante xar ak bëy ak gëléem te doo ca génnee asaka, boo ëllëgee dañ lay taxawalab ci montagne, safara tiim la, ñi lay mbëkk la ca waroon ci asakaay ren jeeg daaw jeeg daaw jéeg jéeg lépp la ca waroon ñooy taxaw di la mbëkkee noonu, ngay dugg ci xóot-xóoti safara, taxawaat ñi mbëkkaat la ci commencé ca commencement ba ba ca ko ca mujj, buñ paree keneen ñëwaat ca commencement ba ca ña ca mujj, nii ngay nekkee doo dee doo dund ba abadal abidina. Lu ko jar? Xalal ji da koo jar ngay koy korkoral dee bàyyi ko fi ñoo xam ne mën naa xam suñ ko lekkee sax duñ la ñaanal yàlla, te bët bu seen mën ngaa dee bàyyi fi sa xalal, doo seet la ca yàq yàlla nga génnee ko. Lu ca bu ca desee baax na, lu mu desee nga xam ne lii dese naa barke, lii desee naa def naa ca santaaneeb yàlla. Waaye di korkor yi jëm fan ba kañ? Yéen commerçant yi ba kañ? Di korkor yi ba kañ? Yéen jarga yi di korkor yi doo génnee asaka ja ba kañ? Yow baykat bi, yow bureaucrate bi, yooyu yëpp kon nii la alquran wax. Moo tax alquran wax ak geneen aaya ne wala taxsibanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sa yutawaquuna ma baxilu bihi yowma alqiyamati. Te maa ngi leen di yëgal ne walillahi miraasu samawati wal ardi wallahu bima taamaluuna xabir. Kooku ma nga ca suratu Al Imran aaya 18. Yàlla ne bu leen njortu ne ñi nga xam ne dañoo yore seen alal ya nay ca li leen yàlla jox ne joxeel ma, ñi téye ko ne ñoom duñ ko joxe, ñi foo ne téye alal googa yiw la ci ñoom. Yàlla ne déedéet, xay la ci ñoom de. Su ëllëgee seen alal jooja dinañ leen ko caqalee, jël weccat wa def ko ay weccat, tàngal ko ba mu tàng, ñi def ko caq mu tiim la. Caq gana ma ngi ca nam rek day soppeeku safara wala tiim, comme ni la sa caq bi maanaam muuree sa baat bi wër ko, noonu lay safara di muuree ëllëg wër la. Tànk yaa ngi ca biir, biir baa nga ca, bopp baa nga ca, bët yaa nga ca, Mu mel ni nit ku nuur ci biir ndox, noonu ngay nuuree ci safara, dara du feeñ ci sa jëmm ji. Su ko defee ñi la ko ñi lay lakk, doo dee, doo dund, ci loolu rek ngay nekk. Soo demee ba xettaliku ci ndox, wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa'in kal muhli. Su ko defee nag sa yaram wa dëtt ja cay génn xasaw xut, ñu def ko ci pot nag jox la ko nga naan. Boo ko naanee rek sa butit yi ñoreekuwaat. Su ko defee tamit nga nekkaat ca loola ba ba ngay ba abadal abidina, dee xamatul foofa. Yàlla nee na xalal ji lu ngeen ci nay, man maa ko moom. Da ngeen di dee bàyyi ma fi, dee bàyyi fi sama xalal ji, ngeen cay korkoral foo ko teg. Moo tax mu ne walillaahi miiraasu samaawaati wal ard. Yàlla li gën a yéeme ci waxam, bu waxee dara na muy daanee laaya ji rek yow ci ngay daanu. Wax ji yëpp bu ko waxoon te walillaahi miiraasu samaawaati wal ardi ñëwul rek sa yaram du daw. Waaye bam ne wala taxsibanna alladina yabxaluuna bima aataahumullahu min fadli, ba laaya jay jaane rek mu ne waaye walillaahi miiraasu samaawaati wal ardi. Ndaw lu daw daw, ndaw lu daw yaram, Yàlla rek kay Yàlla. Kon nag na xol yu tooy, waaye jamono ji xalal rek, kër kër yi ba dee, toppatoo sa alal ji di kër kër yi ba sa diina ja yàqu. Damay wax toujours ne dangaa bëgg a jël sa mbubam di sa mbubam àdduna mi bëgg koo daaxee sa mbubam diine mi. Sa mbubam diine ma yàqu, sa àdduna bi du jag. Àdduna Yàlla mi ko indi moo namut mu jag. Lu Yàlla namut mu jag, ku ko bëgg a jagal am problème. Yàlla bu namoon àdduna jag, kenn ku ne fa sa baay xem foofa ngay tàmbalee. Waaye déedéet, Yàlla bëggul mu jag, fa sa baay tàmbalee rek ngay tàmbalee. Yàlla bu namoon àdduna jag, sa baay mi jur la, Yàlla wërsëgalee la ko, nga dem a dem ba nekk waxambaane, sampu kër, moom mu door a génn àdduna ndeysaanam bu amee la ko gënal. Waaw, su fekkoon Yàlla na mu jag, foofa sa baay génnee àdduna foofu ngay sof continuer, su boo fa nga xem sa sët ba ñëw continuer fa. Waaye déedéet, da ngay commencé waat fa sa baay commencé woon. Ñi ëmb la nga nekk toqantal ma niiw 40 fan, lumbu 40 fan, suux 40 fan, doora nag ñi wal roox gannaaw 120 fan. Ngay dund li sa yaay di dund 9 weer mbaa 6 weer wala 4 at wala 5 at sax, nga door a juddu nekk ab liir jooy rek, jàng toog, jàng dox, raam ba mën a dox, commencé mën a wax, commencé mën a jàng ba nekk cadre, takk soxna, commencé ami doom, sa doom yi jaar fi nga jaar ba nga dem ñi nekk ponkal. Boo amee li la gënal nga door a dee, ñooñu ñëwaat ñu ñuy indi xat tàmbali xat foofu. Kañ lay jag? Ku ñëw comme ngay tàmbali, kañ lay jag? Su fekkoon ne ku ñëw ngay sof, waaye ku ñëw ngay sos, ku sosu rek ngay sos. Su boobaa nag Yàlla moomu doxalin woowu moo ñuy tekki ne bëggul àdduna jakk. Lu Yàlla bëggul mu jakk, ku ko bëgg a jagal xam problème. Moo tax nag nañ fi bàyyi loola lépp dem jagale suñ diine ji. Nañ fi bàyyi problème yi poñet mi dem jagale suñ pas-pas, dem jagale suñ alquran ji, dem jagale sunna su yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dem jagale xalal ji Yàlla sédd ñu jaarale ko suñuy loxo, wax lam ca bëgg la ca Yàlla bëgg ñi di ko def. Xeex ceeg bakkan, xeex ak ngistal, xeex ak ndéggtal, xeex ak tagg wu rafet, yeneen ya ci aju yëpp, ndax ñi mën a am ngërmande Yàlla. Yàlla na Yàlla defal leen ko te defal ñu ko ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal leen taysiir, defal ñu ko, defal leen naataange, defal ñu ko. Yàlla nangu kàddu yi, gërëm ko ci nim toll, bañ ñoo toppee ci ñun ñu toll. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yool ñi nga xam ne ñu ngi koy topp di ko déglu fuñ mun di nekk. Ñii ña nga bokk seen rajo ya ndeysaan fay seen làmp ya, ñenn ña ña nga bokk rajo ya jëm ca tool ya, ñi nekk ca Njaga Njaay ya ak Jakarta ya, ñenn ña ña nga nekk ca seen bureau ya, ñenn ña ña nga nekk ca seen gétt ya di sàmm di commencé yewi, ñenn ña ak place yi mën a nekk yëpp di topp rajo yi. Yàlla na ko Yàlla soppi ak leer, ñeexal leen, ñeexal ñu, ñeexal borom kër gi, ñeexal mboolem jullit ñi fu ñu mun di nekk. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.